Auzu billahi, bismillah, inna waliyallah, salaatu wasalaamu ala rasulillah, sayidina wa nabiyina Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, leen baal, di ñaan suñu Borom boole ñu baal, boole ñu defal tawfiix ak taysiir. Kon incha Allah ñi ngi jéggalu nag, ñetti fan yi yëpp daa mel ne xam naa enregistré wuñ kii bi, nekk ci yitte yi rek ak daara ji ñu tënk. Ñu koy jéggalu bu baax a baax a baax. Xale yi moom duñ dox seen programme te duñ la bàyyi nga dox ci sa programme. Yéeme na. Kon ñu fas yéene tàmbali tey, yaakaar naa sunu fanweereelu bind ak ñeent wala ak juróom. Waaw, ñaari fan yi ñett moom enregistré wu ma, xamatuma kii ba. Ay ki koy montage moom dana def numéro yi incha Allah. Bu ko defee, niñ ko baaxoo wax rek, képp koo xam ne mi ngi ñu doog a jot ci jataay yi, bu ko defee kon da ngay abonné, daa di partager, di aimer, dana tax liggéey bi gën a yaatu. Kon tey ñu fas yéene jàng nag bind bu am solo, mooy bu dee da nga am ay bori julli, dégg nga, bu dee da nga am ay bori julli, bori julli yooyu nag nga war koo julli, nga war ko fay, naka nga koy lijjantee? Kon dog bi incha Allah moom lay jàngale. Lu am solo la nag, ndax doomu aadama moom dafa ànd ak ngànt. Waaw, moo tax daanaka kenn mënu cee mucc. Mu ne faslun, li ab teqale la, yajibu dana war, qadaau ma fay la nga xam ne fi zimmati nekk na ci aw loos. Waaw, nekk na ci aw loos mooy war na la, mina salawaati ci ay julli. Waaw, nee na julli yoo xam ne danga ko waroon a julli, Yàlla def mu faat la, nee na julli yooyu teewut war na la ba léegi de, mi ngi gàddu ci saw loos ba léegi. Mi ngi mel ne rek tey bor bi nga xam ne danga ne danga koo leb tey, ne ko suba dinaa la ko fay, suba jot mënoo koo fay, maanaam suba jot fayoo ko ba suba weesu, tekkiwut ne léegi bor ba wàcc na la, maanaam bi délai ba nga joxe woon weesu na, waaye teewut it bor bi mi ngi la war ba léegi, war nga koo fay ba léegi. Waaw, maanaam du ceegi ne dañ naan délai bi jeex na, kon léegi bor bi wàcc na ma, jeex na, déedéet. Du ceegi ne dañ naan julli gi weesu na, kon ça veut dire que léegi man duutuma ko julli. Wala ni mbokk yi wax def naan man du ma fayanteeg Yàlla. Déedéet, Yàlla moo ne la fay ko. Nga ne ko man du ma fayanteeg yow. Yàlla muntaqim la, bokk na ci ay turam muy al muntaqim. Waaw, fayantoo. Xaw ma nag nuñ ko mën a firee wala nuñ ko mën a toje nag moom ba max naa ay jege, waaye bokk na ci ay turam. Kon boo amee ay, maanaam ay bori julli, julli yooyee danga ko war a fay, danga ko war a fay de. Wala yaxillu, du dagan, at tafriitu, sàggan ga, fiihaa ci moom. Danga ko war a fay te ñaareel ba it waroo caa sàggan, maanaam waroo koo négliger. At tafriit, tafriit mooy nga sàggane ko daal, sàggane ko. Man daal danaa ko julli sax, waaye nag joxoo ko yitte. Nee na loolu dëgganut. Da nga ko war a fay te da nga ko war a jox yitte, taxaw ci fay ko, mu féete la gannaaw, nga nekk ci leneen. Loolu dafay nekk moom it lu jaadu. Wa man salla, ku julli, kulla yawmin, bépp bis, xamsata ayyaamin, juróomi fan, falaysa bi mufarritin, déet muy nekk di aji sàggan. Nee na ku fexe ba bis bu ne nga julli juróomi fan, maanaam yow bu dee da nga am bori julli yu baree bari, dégg nga, boo fexee ba bis bu nekk nga julli juróomi fan, nee na kooku moom jàmbaar dëgg dëgg la. Kooku dañ koy lim ca jàmbaaree, waaye dootuñ ko lim di ko boole ca ñu sàggan ña, déedéet. Léegi par exemple waa ji dafa am bori julli yoo xam ne toog na 15 jours yoo xam ne julliwu ko, par exemple toog na 15 jours yoo xam ne julliwu ko. Léegi mën naa am daa nekkoon xawma réanimation, wala xëy na daa xamoon, wala daa kirisoon, wala daal am na lu ko tënkoon ba mu toog par exemple 15 jours yoo xam ne julliwut, mu di ko fay, daat koy fay ci ñetti fan, 15 jours yépp mu fay ko ci ñetti fan. Kooku nee na jàmbaar dëgg la, ndax léegi boo xoolee chaque jour dafa julli juróomi fan, léegi ñetti fan yi day nekk 15 fan.
Par exemple, léegi ni nga koy fayee, bu la neexee boo xëyee, boo jullee suba ba pare, nga julli juróomi suba, julli tisbaar, julliwaat juróomi tisbaar, julli tàkkusaan, julliwaat juróomi tàkkusaan, julli timis, julliwaat juróomi timis, julli gee, julli juróomi gee. Kon bu waa kon yow bis bi julli nga ci juróom benni fan, muy jour bi ci boppam, maanaam bisu tey bi ay julleem ak yeneen juróomi fan. Wala bi nga jullee suba nga julli geneen suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Bi nga jullee tisbaar nga julli suba, julliwaat geneen tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Bi nga jullee tàkkusaan nga defaat noonu, julli geneen suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Bi nga jullee timis nga def noonu, bi nga jullee tàkkusaan nga def noonu. Ñaari yoon yooyu boo ci def, dangay gis ne bu bis bi matee da nga am juróomi fan. Loolu nag boo ko defee 3 fan rek, sa 15 fan ya nga amoon ca bor day jeex. Bu doon weer la it, maanaa boo ko defee presque daanaka juróom benn fan, dangay gis ne maanaa sa bor julli ya day daal di jeex. Wa yaqdiha, dana ko fay nag, ala naxwi ma, ci kem na nga xam ne rek faatatuhu, faat na ko. Nee na julli nag nam la faate noonu nga koy faye, nam la rawee. Julli nim la faate noonu nga koy faye. Ci in kaanat, nem nekk na xadariyatan di ko jug teew, xadaxaa na ko fay xadariyatan di ko jug teew. Wa in kaanat, nem nekk na safariyatan di ko jug tukki, xadaxaa na ko fay safariyatan di ko jug tukki. Sawa un way yamoo la, kaana moo xam nekk na xiinal qadaa yi ci waxtu fay ga, fii xadarin ci teew, aw safarin wala tukki. Julli nim la rawee noonu nga koy faye. Waaw, nim la rawee noonu nga koy faye. Bu dee ne julli gi bam lay faat, bam lay raw, boobu dafa fekkoon nga nekk ci sa kër, tukki woo. Bu waa boo koy fay danga koy matal, ndax ba nga koy faat boobu danga ko waroon a matal. Kon boo koy fay it danga koy matal. Bu doon julli gi bam lay raw daa fekk nga nekk ci tukki, kon boo koy fay it da nga koy wàññi, ndax ba nga koy ba nga ko ba maanaam ba mu lay raw boobu daa fekkoon nga war kaa wàññi. Kon nim la rawee, ni nga ko bor bi daal, ni nga ko lebee rek noonu nga koy fay. Waaw, bu dee bi mu lay faat booba ñeent rakkaa nga waroon julli, kon boo koy fay it fu mu la mën di fekk ñeent rakkaa nga koy def. Bu dee bi mu lay faat ñaari rakkaa nga ko waroon a julli, kon boo koy fay it fu mu la mën di fekk ñaari rakkaa ngay julli. Mooy kon bu dee ne bi nga koy faat dafa fekkoon ngay tukki, xam nga kon da nga waroon a wàññi. Kon boo demee ba di ko fay it da nga koy wàññi, moo xam booba yaa ngi ca tukki ba, moo xam jóge nga ca tukki ba nag. Bu dee bi mu lay faat da nga ko waroon a matal, kon boo koy fay it da nga koy matal, moo xam ba nga koy matal nag mi ngi la fekk ca tukki ba wala fekk na nekkoo ca tukki ba. Kon noonu lañ koy faye. Leneen li mat a leeral it mooy bu doon ba nga koy faat boobu da nga ko waroon a jàng ca kaw. Par exemple dafa nekkoon julli gee, te bi nga koy fay fekk na booba nekkuñ ci guddi. Par exemple xëy nañ ba nekk ci bëccëg bi, nga war a fay gee démb wala gee goo xam ne da nga koo faatoo. Fi mu toll nii tey, fi mu ne boo koy jàng da nga koy béral, da nga koy jàng ci kaw, parce que na nga ko faate woon booba, boo ko waroon a julli ca waxtu wa booba da nga ko waroon a béral. Kon boo koy fay it da nga koy béral ak heure bu mën di doon. Waaw, kon loolu day dëgg dugg ci qaayida bi, mooy julli moom noo ko faatee noonu nga koy faye. Ab bor daal noo ko lebe, dégg nga, noonu nga koy faye. Mu ne wa tartiibu, toftale ga, baynal xaadiriyatayni, ci diggante ñaari way teew, wa bayna yasiiril fawaiti, ak ci diggante way néewi faat, maal xaadirati, ànd ak aji teew, waajibun, aji war la, maa zikri, ànd ak fàttaliku nag. Dégg nga, nee na ñaari julli yoo xam ne dañoo bokk waxtu, toftale gi, maanaa ni nga toftale ko ni mu toftaloo, ni nga tegale ko ni mu tegaloo, day nekk farata. Voilà, maanaam ñeenti juróomi julli moom suba rek moo ci beru, waaye tisbaar ak tàkkusaan ñoo bokk waxtu, timis ak gee ñoo bokk waxtu, maanaam dañoo dugalante seen waxtu yi, dañoo duggante. Loolu jàngaloon na la ko ca waxtu ya. Léegi kon tisbaar ak tàkkusaan da nga ko war a tegale ni mu tegaloo, da ngaa war a jiital tisbaar doo ko jël tàkkusaan.
Mais amoo sañ-sañu julli tisbaar, julli takkusaan, doo ko julli timis, doo ko julli tisbaar. Timis ak gee da nga ko war a tegale ni mu tegaloo noonu yi, maanaam faw timis dafa war a jiitu gee, dégg nga? Doonte ne sax yow léegi timis bi da laa rawoon, nga dem ba waxtu gee nga bëgg, maanaam gee jot, du tee da ngay julli timis ba ba pare doo ko julli gee. Wala tey tisbaar raw la, nga dem ba waxtu tàkkusaan nga war a julli, fi mu toll nii da ngay julli tisbaar ba ba pare doo ko julli tàkkusaan bi. Maanaam toftale gi noonu dafa war. Kazalika yasirul fawaid, moom it da nga ko war a rangele, da nga ko war a toftale ni mu toftaloo. Maal xaadirati, ànd ak aji teew. Loolu mooy lan? Bu dee ne dangaa am bori julli yoo xam ne bariwut, bori julli yoo xam ne bariwut mooy ñeent wala ñett wala ñaar wala benn, ak julli goo xam ne mi ngi nii teew na, nee na kon dangaa war a jiital yooyee la raw te muy lu néew, ndax ñeenti julli moom dañuy jàpp ne bariwut. Yooyee ngay jiital julli ko ba pare doo ko julli julli gii teew. Par exemple, ñi ngi ci waxtu tisbaar, tisbaar jot na nii, nodd nañ, ñu war a julli tisbaar. Nga ne man de tey ci suba julliw ma, démb ca gee julliw ma, timisi démb julliw ma ko, tàkkusaani démb julliw ma ko, te tisbaar a ngi nii jot na. Dañ naan la bala ngaa julli tisbaar yi tey jii nii teew nii, da ngay julli tàkkusaani démb ba pare, julli timisi démb ba pare, julli geeg démb ba pare, julli suba ak tey gii ba pare, doo ko julli tisbaar jii nga toll nii. Voilà, parce que lan? Lii la raw matut, ëpput ñeenti julli. Dañ naan la kon léegi gannaaw ba ëpp ñeenti julli bariwut, da nga koy jiital far force ba pare nag doo ko julli julli yii. Waaw, bu dee nag dafa ëpp ñeenti julli moom, bu boobaa mën ngaa jiital julli gi doo ko fay yooyu. Dégg nga? Kan naa li mu wax leer na. Kon foofu lañ ci yem. Xëy na wax ji jeexut sax, waaye dama koy tënk noonu rek. Bu ko defee bu ñëwaatee yeggale bunt bi incha allah. Bu ca jógee nag dana indi bunt bu am solo. Bunt bi moom bu mat a topp la, parce que moom sans njuumte yi xew ci julli la lay indil. Waaw, boo juumee ci julli, waaw, njuumte ya naka nga koy defare. Waaw, da ngaa juum yokku ca, wala nga juum wàññi ca, nga juum def loo wërta def, wala nga juum wàññi ca lu ca bokk, wala yu demee noonu. Dégg nga, yooye la lay indil incha allah bu soobee Yàlla. Kon lépp lu ci jub ci borom bi la, ñu ngi koy sant. Lépp lu ci dëng ki doon jéem a leeral la, ñu koy jéglu bu baax a baax. Kon ñu gën a abonné bu baax a baax te gën a yaatal liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.